عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
بالمناجات وابدا أخنا دياناتي دلال العلماء والأولياء من لا يسأل قوتي وخوليا. خسدتي فاخت، خسدتي فاخت خزائن الكرام.
Bisimilah, auzu billahi mina rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jaara maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ngi safoo seen site bu mag bi di DSTV bu Touba. Tey ñu ngi fii Thiès ci kër Serigne Ablaye Yakhine, di jàmbaari Cheikh Ibrahima Fall, di jàmbaari Serigne Touba, di jàmbaari l'islam. Ñu ñëwoon fii, ñëw ci dem ci xalifa ba, mu jox ñu digal ci kilifa gi sell gii ñu toogal pour waxtaan ñu lan mooy jaar-jaaru Sëñ Ablaye Yakhine, xamal ñu kan mooy Sëñ Ablaye Yakhine, Sëñ Ablaye Yakhine nan la ñëwee ci jamono. Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, tur wi?
Baye Lay Sène. Ma ne Baye Lay Sène.
Baye Lay Sène.
Waaw.
Waaw, Baye Lay Sène, ñu bëggoon nga waxtaan ñu ci Sëñ Ablaye Yakhine. Ñu bëgg a xam kan mooy Sëñ Ablaye Yakhine. Sëñ Ablaye Yakhine, kan mooy waajuram ak fan la bàyyi ko ak lan mooy mébétam ci lislaam. Bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Borom Tuuba. Mbokk yi, li ngeen di laaj ñii ci sëñ Ablaye Yakhine, fan la bawoo ak kan mooy ay waajuram ak lan moo ko andi fii, daañ ci sawar lool. Ndax li tax daañ ci sawar lool mooy kii di soxna Màggat, di doomam ji ko njëkk a wuutu, yore fa xalifaam gi 60 at. Da am bagage yu ma joxoon, am lu ma ca wax, te loola saa su ne maa ngi koy gis. Waaye kii di sëñ Ablaye, li ko fi andi mooy ba mu jógee Ardu Ijaas, ay naar andi ko fii ci réew mi ba kër Njaga Mbay. Bi mu ñëwee kër Njaga Mbay, naar ya wecceeku ko fi ak njëg, te fekk booba njëg googu sax teeluñu caa juboo. Waaye sëñ Ablaye nee na ma xool mandargay garab yi, xam ne fii la suñu borom waxoon ni fi laa war a liggéeyee. Ndax ba ma nee ci réew ma fële, garab yi ñu ma wonoon mooy garab yoo xam day am ay njañ te du am ay bànqaas, muy ron yi. Léegi bi loolu nee ci xolam moom, mu daal di bës xoli naar yi, ñu wëlbati ko ñëw ci bàyyi Cee Mbay Xujja, muy Jibril Mbay, borom dëkkub kër Njaga Mbay, waxtaan ak moom, jubóog moom ci njëkk, wàcc ko fa. Bi bët setee, bàyyi Cee Mbay Xujja ni ko: "Ndongali, noo tudd?" Mu ni ko: "Mouhamadou Aydara." Mu ni ko: "Sa baay nu mu tudd?" Mu ni ko: "Abdallah." Mu ni ko: "Sa ndey nu mu tudd?" Mu ni ko: "Aminata Sora." Baay Jibril Mbay ni ko: "Cur yi daa nuroo, man sañu ma la cee liggéeyloo, waaye am naa fi sama ñaari doomi nijaay yoo xam ne kenn ki Yaba Xaan ci la tudd, kenn ki tudd Dee Samba Diop." Soxna Màgga neen sama baay nee na ma li tax ma nungoo tudd Dee Samba Diop mooy dee mooy dëgg te moo gën a jige Yàlla, te Diop réew mi xam nañ ko. Ñu daal koy tuddee Dee Samba Diop, mu nekk ci loola di fa liggéey. Nga xam ni sëñ Ablaye day koo xam ni kii yàgg naa def ay kéemaan ci dëkk boobu, def na fa kéemaan yu baree baree bare bari. Waaye ba mu demee ci liggéey booba ba nga xam ne war naa liggéey Yàlla nag, mu daal di soppi aw tooginam, daal di fekk jamono nawet la, mu taw taw bu bari, mu ñëw ci Baye Njeew, nee na bëgg naa génn ci loolu. Mu taw taw bu bari, mu ñëw ci baayam ci Mbay Xujja ni ko: "Bàyyi, ndax bëgg nga ma leeralal?" Ndax booba nar naa lebal ak leeram gànnaar. Bi mu nee ko waaw, fekk booba luñ taale sax amuñu ko, mu daal di yëkkati poqotaanam nii, mu mel ni biddiw dafa wàcc. Leer googu nag moo dem gànnaar ca Cheikh Sadbu. Cheikh Sadbu gis leer ga ca gànnaar, Dal ni leer gee ne ca réew ma, te jamono yooyu sëñ Tuubaa mi ngi gànnaar. Mu toppe leer gi gànnaar ba ñëw kër Cee Mbay ca Njaga Mbay. Bi mu ñëwee gis leer gi génnul dëkk bi, mu woo Baay Cee Mbay Xuja ni ko damaa toppe leer gànnaar ba sa dëkk bi te génnul dëkk bi. Léegi lu fi góor nan ma ko andil, ma seet kan la leer gi ne ci moom. Nga xam ne gone yi ñu doon boot sax dañ leen a andiwaale ca jataay ba. Mu xool xool daal ni ndax amul ku des. Ñu ne Desamba moo des te daa sàmmi. Baay Cee Mbay Xuja woo ndaw ni ko demal ni sa Desamba sa baay nee na nga ñëw wuyu ko, daa am gan. Bi sëñ Ablaye di ñëw taxan aw say ñëw ba jub xayma bi. Bi mu jubee xayma Cheikh Saad bu dogale ko. Bi mu ko dogalee daal di koy bëgg a akkolaat taf ko ci dënnam nii. Soxna Màggat nee na ma sama baay nee na li tax bëgguma moom def ma dënn ak dënn, bu ko defee day yóbbu sero ba gànnaar te man fii laa war a liggéey. Mu jox ko wet. Mu ne Baye Cee Mbay Xuja kii lu mu doon ci yow? Mu ni ko sama doom la. Mu ni ko maana la, mënoo koo jur. Kii mënoo koo jur, lu mu doon ci yow? Mu ni ko sama lar la. Mu ni ko tuubal loolu. Loolu nga wax ni boo ko tuubul yombal xeyam kenn mën laa tee dem sawara, ndax kii Abdoulahi jaamub Yàlla dong lay doon, waaye bu ca kanamee nag dina làqatu ci ginnaaw Ibrahima. Daal ni ko nag na nga ko bàyyi mu dem, sañoo koo liggéeyloo. Bi mu ko nee na nga ko bàyyi mu dem, sañoo koo liggéeyloo, Baye Cee Mbay Xuja tuubale sëñ Ablaye aw fas. Fas woowu sëñ Ablaye jaay ko, séddale ko waa dëkk ba, daal di ñëw ñaxib. Doo dégg ñu naan Ablaye ñaxib. Bi mu ñëwee ñaxib, dëkkum ñaxib, ñëwul rek daal dugg ci biir dëkk ba. Daa ñëw ba ci génn guy gu mag gu fa newoon, mu des fa lu mel ni am leeñ di ca dugg. Waa dëkk ba di fa romb naa ko nute du ko kooku ca taatu garab ga. La ko fa jëlee nag mooy dafa am comme waxtu bii boori timis, soxna su jóge ca dëkk ba romb ko di fay. Mu woolu ko mu ñëw, mu ni ko yow daa mel ni da ngaa lal am pay, waaye bul def loolu. Ndax da nga àndal loo da nga amee loo xam ne li boo demee di nga ko néewal doole, te ku am cër la ci Yàlla, te boo demee di nga ko néewal doole, te yaa nga faak ñaari béy yu mel nangam ak nangam, boo demee benn bi boo moomee na nga ko reyal sa borom kër. Soxna si def loolu. Bi mu reyalee borom këram gàtt boobu ba guddi ci guddi, mu ne ko yow li nga def nii du xalaatu gone, ku la digal lii? Mu ne ko ku nitoo du ko kooku ca taatu guy ga. Mu ne koo koy nita du ko woon. Ñoom nag ñoo jóge ca dëkk ba nag fekk ko ci taatu guy gi. Ni ko ana nga jóge? Mu ne kër Njaga Mbay. Mu ne ko lu tax bi ngay ñëwee ñëw ci dëkk? Mu ne dama doon xaar ngeen jël si ma. Kër Njaga Mbay, kër ñaxib googu nag, bi mu ne dama doon xaar ngeen jël si ma, ñooña nag daal di koy jël yóbbu ko ci borom dëkk bi. Bi mu ñëwee borom dëkk bi ni ko foo bëggum nekk ci biir kër gi? Mu ni ko danga may wutal néeg boo xam ne bii fi béy yi xar yi ne, nga wutal ma fa benn peg lu dox sama digganteeg jur gi. Jur gi ne nii, ma ne nii. Mu ni ko loo bëgg ci loolu? Mu ni ko ni ma doomu aadama yi bëgge noonu la ma bàyyi ma yi bëgge. Ba mu nekk ci loolu nawet jot, mu ni ko foo bëgg tool? Mu ni ko tool bi ma bëgg day nekk tool boo xam ne ci ñett sele bi yoon lay nekk, sës ci mbooy. Mu ni ko ba tey tool bi nga bëgg da ñu ko bëgg bariwul, ndax tool boobu day bari mu ruur. Loo ci jublu? Mu ni ko damaa bëgg bu meññeef gi ñoree ku jaar ci yoon wi man cee jariñu, mbooy geet ndeg ment yi ne ci mbooy gi mën a jariñu ci meññeef gi. Mu ne ci noonu béy fa ñetti virgule la fa bind, béy ci dugub, gerte ak ñambi. Bi dugub jeeg gerte gi ñambi ñoree nag la ko séddale waa dëkk bi. Fekk Cheikh Ibra gane si ñëw na fa benn bis yendoo moom ci mu néeg. Bi Cheikh Ibra ñëwee yendoo moom ci mu néeg ba dem, mu ni waa dëkk bi sama sëriñ bi ma leen doon wax mi ngi noonu. Bi Cheikh Ibra demee nag mu jël dugub ji ak gerte gi séddale ko waa dëkk bi, ñaambi ji mu bàyyi ko fa. Foofa la ñaxib nag la jógee fekk Cheikh Ibra ndànd jébbalu ci moom. Bi mu ñëwee ndànd di jébbalu ci moom, bis boobu ñeenti rëdd la rëddal Cheikh Ibra ci kanamam, ni ko bëgg àjjana taxul ma ñëw ci yow, ragal sawara taxul, dama bëgg ëllëg fu góor Yàlla tege ma fab. Cheikh Ibra ni ko góor Yàlla bari maag Sëñ Tuubaa, mu ne yéen a ma tax di wax. Léegi nag wax joojee nag lam ci jublu mooy Cheikh Ibra xam na lim ko wax, ndax dama bëgg ëllëg fu góor Yàlla tege ma fab. Loolu mooy ëllëg yonent yi ñoom ñëpp buñ tëlee yonent mooy jël. Ndax Cheikh Ibra li tax nga xam na lim ko wax mooy ba bët setee bi mu waxee loolu ñu wër Cheikh Ibra seen i dënn rëcc, ndax mu ñu ñoo dégg ko wax loolu Cheikh Ibra. Bi bët setee mu won leen ni leen xam na li ko gan gi wax mooy Cheikh Ibra da leen ni bente ñi gii laa bëgg ngeen simpil ma ko, sampal ma ko fii, rëdd fi ñu ko war a fi ñu war a samp benn néeg. Ñu gas fa leeñ mu mag, waa daara jëpp daje fa, ñu buddi buddi bente ñi gi, mënuñoo fexe ba buddi ko. Mu ne woo leen gan gi mu seet. Sëñ Ablaye ñëw boot bente ñi gi, takk kaalaam dox. Subhanallah, bonte ñi gi buddee ko. Bi reen yi buddi ko, ñu def ko ci leeñ mi suul. Soxna màgga nee na ma xobi garab gi sax laxut. Cheikh Ibrahima jàllu rek nag a bisimilah jàmm, lu mbooloo jéem télé kenn ñëw man ko, lu mbooloo jéem télé kenn ñëw man ko, di jàllu rek. Mais xam nga boobu lu mu leen doon wan, koo xam ne sa yoonu njëkk da ngaa doxloo garab, sa yoonu ñaare buñ la buddiloo garab duñ la sonal. Sabab yam ca def da koo neex rek.
Macha Allah.
Dégg nga, moom mu buddi garab gi na soxna màggat nee na xobi garab gi sax laxut. Te xamal lu tax laxut? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoonu mu njëkk am na jaam boo xam ne bii ab sangam da ko ni pour ma goreel la, danga may jëmbatal junniy tàndarma ba ñu meññ, ma soog laa goreel. Ak xaalis bu bari, xaalis ba saaba yee ko joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gas loo saaba yi pax yi, ñu gas pax yi, garab gu pépinière yi tàndarma yi ñëw. Tàndarma gu yonent bi dugal ci pax suul rek mu may màgg fi saasi, meññ fi saasi. Mais ku def loolu ci sa yoonu njëkk, sa yoonu ñaareel buñ la buddiloo garab duñ la sonal. Te nag damay wax ni nuroo bu ca dara des lu tàllalal sow làmmeñ kenn kee de. Ndax nee na ànd gii ma ànd ak Cheikh Ibra dara waralu ko lu dul ittabi millata Ibrahima ga ñu waxoon ca njëkk. Moo tax bi ma ñëwee yoonu ñaareel ma ànd ak moom, li leen boole. Te ñu bari xamuñu loolu. Moo tax sëñ Ablaye kuy yaakaar ni bagage yi moom ne ci moom kenn ko ci def amoo xam-xam. Ndax waxande day tëj lu koppum njëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ittabi millata Ibrahima googu ñu ko wax firiwul ni Ibrahima mooy supérieur am, waaye doxlooy doxalin lañ ko royloo, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangub yonent yëpp. Nii la demee. Te damay wax ni nuroo bu ca dara desul lu tàllalal sow làmmiñ kenn ke. Sëñ Ablaye nuroo gi dem na ba ci yonent bi at yi mu dund la sëñ Ablaye dund. Ndax sëñ Ablaye nee na wulida ama miata rabiata ba'da alfin. 1880 la gane jamono ci ardu Jaas. Moo tax 63 ans la dund. 1880 ba 43, 63 ans la. Léegi nuroo gi dafa métti. Yont bi sëñ Ablaye yaqiin weñ du ko dal. Sëñ Ablaye yaqiin bu tegee ci tànkam ci suuf du marqué. Sëñ Tuubaa ni toppal leen ma jëmm jooju, xoolal ma tànkam bi ci suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànkam du feeñ ci suuf. Bu yëkkatee rek day maasaloo, doo gis, du am trace. Léegi nag nuroo gi dafa métti. Moo tax Sëriñ Tuubaa li Baye Moussa Ka naan sëriñ bi cam soo ci xiyaas mu yées ko, te moom place boo ko wutal mu fees ko. Xam nga sëriñ bi fi ñu koy dugal ak fi mu nekk moo bokkul. Ndax sëñ Ablaye mi dani yoonu Sëriñ Tuubaa wii a tariixu nabiyu la. Yoon la woo xam ne nee na nitu démb yi rek ñoo del siwaat yoonu ñaareel fees dell ci ginnaaw Serigne Touba. Daal ni nag kenn mësta woote aw yoon Muhammadu Rasulullah nekk sa biir ku dul Serigne Touba. Kon Serigne bi nañ seet mooy kan. Li Baye Moussa Ka ni Serigne bi cam soo ca xiyaas mu yées ko, te moom place boo ko wutal mu fees ko.
Dëgg la.
Du dëgg. Sëñ Bay Jaxate ñëw confirmé wax boobu, daal ni Serigne Touba nuru nga nit ñi aw doxiin, nuru nga Yàlla aw defiin, kenn du la xam, kenn du la miin, Yàlla nga yow tey nuru nit. Gis nga lim nit ñi xamul mooy loolu. Sëriñ bi nañ ko classé ci fiñ ko fi ko Yàlla classé.
Dëgg la.
Sëriñ bi bokku ci de. Saa yoo ko limaalee daanu nga. Moo tax Baye Moussa Ka ni këlee rey noonam Aboo Jahlin ca Badar, kilee tuubal am noonam te bocciwul gobar. Ñaar ñi ku ci man. Sëñ Tuubaa jihaadu nafsi bii mu def moo fi andi sëñ Ablaye. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoonu mu njëkk jiyaar ji mujj a def dañuy saaba yi jiyaar ju ndaw ji jeex na, jiyaar ju mag jee ci des. Saaba yi ni ko yaa Rasulallah, jiyaar ju mag ji jan la? Mu ni jihaadu nafsi. Kon jihaadu nafsi bi ko sëñ Tuubaa sumbee foog mu fekk si loolu ko fi andi.
Dëgg la.
Te ñu bari ci yoonu murit xamuñu loolu. Fey sëñ Ablaye ñu baree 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 bari ab daanukat lañ ko teg boo xam daa fees ak leer di wax rek, li mu wax considéré wuñ ci dara. Te ci biir téere bi mi ngi am fu muy leeral leeral goo xam ne kii dafa ni yaa ayyuha xawmi laa tansurooni bil anif li anna rabbal alamina jaala fi saxsi maa lam yaj'al fi saxsi ahadin. Ku sañ wax loolu? Da leen bu leen ma xoolee ànd gii ma ànd ak Cheikh Ibra, ndax li anna rabbal alamina naka borom bindee fi jaala def na fi sax si sama jëmm ji maa lam yaj'al lu mu deful fi sax si ahadin ci jenn jëmm.
Dëgg la.
Ku sañ wax loolu? Am na loo xam ne ku ko wax ci nguuru Yàlla du dëgg, Yàlla def la lu bon. Ndax Yàlla kenn demalu ko fenn. Mais li xew la nit ñi xamul. Gis nga yoonu murit wii yoonu baatin la.
Dëgg la.
Yoonu baatin nag Les ca mën a lijjanti lépp bariwul de. Da ngay gëm rek. Da ngay gëm rek. Mais Serigne Ablaye Yakhine liggéeyal na Cheikh Ibra liggéey boo xam ne bii waaw lu ma sa të Cheikh Ibra ne woo leen Abdou sama doom ji. Ba ci këru njaareem gii fee fii sëñ Modou Aminta Fall liggéeyaat, sëñ Ablaye ko njëkk a tabax. Moo tax Baye Moussa Ka doon wax ni Cheikh Ibra yaa tax ba Abdoulaye ñaxib lambi ndigal far na ko ub la gaay giiroo moo ca xab tabax ne kër di joxe. Lambi ndigal ku ko ub yaa fi man.
Dëgg la de.
Këru njaareem yi bi ko Serigne Ablaye di tabax boobu mag ñi ku mën a tabax amul. Boobu sëñ Tuubaa ci baraag la dëkk. Ba ma koy tabax yaay Fatou Gaye mi nga xam ne mooy waajuru kilaab mi mujjoon ci njabootam gu góor googu. Dani bi ko Cheikh Ibra wooyee sant ko liggéey bi.
Soobee Yàlla macha Allah.
Bi ma soxna Maguette wooyee di ma ko jox. Naaju tàng law yool nu Sali Baabu ni ko demal ca bàyyi lay wool ma ko. Ma ñëw mu jël ko ci taax mi pantre boobu mu daan jaamoo Yàlla. Ñëw ba ci taax mu mag mi ci pied bu mag boobu mu taxaw ma taxaw. Mu ni ma téere bi dem na ba ifan nu guwuñ cee wax. Liggéey bi maag yoo ko seq man nar a gàntu. Ma ni ko man alxuraan laa jàng te sama njàng soriwul. Kax fi laayam damaa cëppeelu. Wàccu ma de kax fi laayam. Mu ne ma yoral rek loo ci war a xam di nga ko xam te kenn du la ko jàngale. Keroog la ne ma gis nga borom téere bii am na xam na man na sañ na. Xoola ñeent yi ku ko boole. Ma yor saab téere. Ay fan yu néew mu woolu ma ma ñëw mu ne ma téere bi ndax dajewoo ceeg turu Yàlla. May naka naka mu ne ma baax na yoral rek. Turu Yàlla woowu mu daan wax bi mu nelawee ba am un an moom soxna Maguette la turu Yàlla wi ñëw sama bopp. Ndax turu Yàlla wi wax ji ma waxoon ci laa ko génne mooy borom téere bi am na xam na man na sañ na ma dindi noonu ya def am xam man sañ adat ko mu jox ma sariyu ak jawaadu gaaw suñ borom ak tabam googu la wax jooju ëmb.
Dëgg la.
Te sañ ba ca mujj mooy garaaw ak moom moo tax mu doy waar ndax sañ boo bindee siiñ ak jiim googu siin si mooy sariyu jiim bi mooy jawaadu. Am na xam na man na sañ na mais ñeent yi ku ko boole lu lay të am na xam na man na sañ na ma yor saab téere. Te téere bi keroog la ni ma soxna Maguette ni ma téere bi Serigne Moustapha Saliou daan na ma ko ab yore ko diir soog ma ko delloosi. Kon bari na yuñ ciy wax yoo xam ni yii ak la nekk ci téere ba safe bokkiwul ndax téere ba am na ngi wax ni daraje mahdi boobu wa darajatul mahdi yu lam yakun fii ahadin siwa rasulullah la wax. Sëñ Ablaye dañu daraje mahdi boobu du ne ci kenn ku du rasulullah daal ni kuñ la ni mooy mahdi nag nga gis ci moom ñeent yi du dëgg. Kuñ la ni mooy mahdi ñun la doom ju góor ji la fi wàcc du dëgg yont bi wàcc fi góor. Kuñ la ni mooy mahdi ñun la mbind mii moo ko bind ci loxol boppam du dëgg yont bi bindul. Kuñ la ni mooy mahdi ñun la photo ma ngi nii du dëgg. Kuñ la ni mooy mahdi ñun ndeyam ak bàyyam mi ngi nii du dëgg. Looloo waral haasa min Allah wa haasa illa Allah la ilaha illa Allah amana rasulullah. Te wax ju gën a gara wax jooju kër gi rek moo ko am. Ndax ba Ababacar la yónni ngeeñeen mu gis ñu bind ko ci asamaan si mu ñëw ni ko am naa lu ma jàng ci yoon bi ma ne ko loolu lan la mu ne haasa min Allah wa haasa illa Allah la ilaha illa Allah amana rasulullah. Daa daana rek sëñ Ablaye ni ko loolu farmango la lu jeex la. Moo tax wax jooju amu feeg sëñ Ablaye juróom benn weer mu wàccub liggéey. Amu feeg sëñ Ablaye juróom benn weer mu wàccub liggéey. Kon nun li nu am nan ko xam yoonu murid bii li ci biiram lees mënta lijjanti.
Dëgg la de.
Kenn mënu ko lijjanti de. Te sëñ Ablaye li mu wax ni a tariixu nabiyu la yoon la woo xam ne nit yi démb rek ñoo dellusiwaat yoonu ñaaral fees dell ci gannaaw Serigne Touba. Daal ne kenn mësta woote aw yoon Muhammadu Rasulullah nekk sa biir ku dul Serigne Touba. Kon Serigne bay kan? Loolu la nit ñi war a jéem a lijjanti Serigne bay kan?
Dëgg la.
Foofu la wax ji ne de.
Wallahi.
Serigne bay kan lañ war a jéem a lijjanti. Moo tax na yoonam bi réew mi nee naa leen kenn mënu fi yàq dara. Ndax Serigne Touba xaatimatu mun naa jaat ba mu waxee loo wax ju mel noonu ma soo gis ku ko séq ak suñu borom. Xaatimatul munaajaatu bil xatti la wax da ko préciser mu leer. Lii mooy sama mujj gi waxanteeg yow ci mbind. Kon wax na ni mbind ma ndoom moo taxaw waaye wax ji du taxaw. Te ci biir xasida googu mu wax ni katabalaahu tabaraka wa taala anna katiba asil uruf yu jaawiruhu laahu tabaraka wa taala fi dunya 400 sanatin fi daf wal jël bi siña wallahu ala ma naqul wakil. Kon réew mi ku fi ne bëgg a fee andi lenn loo fi bëgg a andi mënoo ko. Ndax fañ ko lijjantee joti woo fa. Fañ ko lijjantee joti woo fa de. Kon ku fi am sa xalaat yu doy waar Ci boppam rek lay dellu. Ndax sëñ Abdou Lahad mas na ni ku fi andi sa waay du la may. Ku koo mën a doon du la moy. Ku weddi laajal Saddam Hussein. Bi mu fi gémbee naar yi baraake la mis baraake misilam yi jëmale ko Ndar. Nu mujje jekki-jekki soxla ko. Te Cheikh Samba Diarra Mbaye dañ woon Serigne Touba ku jëm ci man di ma lëjël nga boole koog lu koy lëjël la gën nga jox ma ma jël kii ma gisee la jara xam. Ah kon nun li nu am bu nu kenn xoqatal, bu nu kenn tiital.
Wallaahi.
Nan dox suñu dox. Li gone naa doxal sa dox. Nan dox suñu dox. Te nag yéenante jàmm nag. Te it bëggante gi daa war a yaatu. Ndax sëñ Ablaye Yaqin mii waxoon na mag ñi wax joo xam ne ji ñun ñëpp loolu lañ war a jéem a dund. Ndax dañu woon mag ñi fu ngeen ki gis waa ju baax na ngeen ko def ni sama jëmm ji. Bu boobaa bu amee lu mu doon dolli ci wàllu Yàlla mu dolli leen ko, bu amul lu ma leen dolli bàyyi leen ak li leen Yàlla defal.
Waaw, ñu am ay question maanaam.
Waaw.
Sëñ Ablaye Yaqin.
Waaw.
Moom sëñ maam Cheikh Rafal daf koo seexal wala daf ko topp di ko liggéeyal.
Waaw.
Ba tey mag ñi topp ko te mag ñi ko toppoon.
Waaw, ay saaba yi.
Ñooy saaba yi.
Waaw.
Ñooñ ñooy ñan?
Ñooñu saaba yi ko toppoon yëpp ñii ci kër sëñ Touba la leen jëlee, ñii kër Cheikh Ibra. Gis nga lu leer laa lay wax ni. Ndax sëñ Ablaye Yaqin bi mu nee njaareem ci liggéey Cheikh Ibra boobu, mag ñi ko topp ñu bari foofu lañ ko toppee. Ndax bi mu nee ci liggéey boobu dafa am bis mag ñi waxtaan ci neexaayu àjjana ak meññeef yaak lu ne ñuy wax, mu romb leen nii moom. Daal ni wax jooju man kaccet ma ci man. Ndax man saa yu ma nee bërët sama njañ lii ci meññeefi àjjana laa ko riis bis bu ne. Yaa ngi dégg li ma la wax? Ci meññeefi àjjana laa ko riis bis bu ne ñu contesté. Mu ni ku wedd li ma wax nag na dem ci marché Ndoumbé Diop bii andil ma sarben ma woon leen. Am mag mu jóg nee na ñu bàyyi Balla Coro moo jóg dem indi sarbet, sarbet bu yes pek mu ñëw jox ko sëñ Ablaye mu teqal ñu ko jóg dox ay jéego rek ab doom ni ca put. Doom boobu bi mu nee put ci kaw sarbet bi kër gi saakaane ñu naa lii xeeñ lii xeeñ lii xeeñ mu jox leen ni leen won leen ku leen neex àjjana la jóg. Ñu dem fi sëñ Touba ne ca kees ya di ko woni. Biñ jubee sëñ Touba, sëñ Touba ni leen ku fi andi doom boobu yi ñu ne Ablaye ñexib. Sëñ Ablaye ne bàyyi leen lu leen nit ni mën naa ko ngeen mënu ko. Mu ni doom boobu ku dul moom mi ko fennoon ku ko ci lekkoon faatu ndax doom bi àjjana la jóge. Daal koy jël denc. Bàyyi Njëga Jóob mii loolu tax mu jóge ci Cheikh bi ñëw jébbalu sëñ Ablaye. Mag ñu bari ñii am na ci mag moo xam ne hafisul Quran la, boo tool Quran lool ànd ak sëñ Ablaye nekk jàgg nag te mokkul lool mu ànd ak moom ci tefes ak Mboro gi. Sëñ Ablaye yor ñu yor am mburu ñoom ñaar jataay ba njëkk a toog ñu wàcc fa mburu soppi beneen jataay. Biñ toogee tuuti sëñ Ablaye ni ko diw mu ne ah mu ni ko demal yëm ma mburu wee. Kooku ñëw yëkkati yëkkati mburu attewunu. Sëñ Ablaye ni ko gis nga li ma def ci mburu woowu ba attanu ko loolu lu ëpp loolu laa teg sa ruugi ba nga topp ma sañoo koo bañ.
Macha Allah.
Sañoo koo bañ. Moo tax ñu tuddee ko mbuubaan gi fu mu dem buub la fa ne. Ndax doole ji mu yor xam nga mas na ne mag ñi fii war ngeen a sant Yàlla nit ñi wut sëriñ yéen ngeen dajeeg yonent bi. Te nag won leen mandarga yu leen man ngaa wax loolu te du mate ci yow de. Da bari na Mahdi ñu ko woote ci adduna bi yëpp. Bari na ñu ko woote waaye mandarga yi daje ci dajewul ci ñoom. Mais moom mandarga yëpp daa daje ci moom. Ndax soxna Maguette nee na damaa mas a dugg saxaar di dem njaareem ñu ñëw ba Bambey saxaar ga taxaw fa lu yàgg. Bi fa saxaar ga taxawee lu yàgg mu gis taatu garab ne mu dem fay noppalu am geneen taatu garab gu ne mais ña ay mag ne fa mag yooyu am ci benn taalibe Cheikh Issa Diène bu fa ne. Daal di ñëw gis soxna si daal ni ko ana nga jóge mu ne ko kees. Mu ne ko kuy sa waajur mu ne ko Ablaye Yaqin. Mu ne ko yow day yoonu murid yi dañ fee defoon listixaar goo xam ne gii dafa doy waar ndax dañoo defoon listixaar goo xam ne gii dañ ñëwoon Mahdi ci yoonu murid lay feeñ waaye ci ñett tudd ñetti nit muy Cheikh Issa Diène ak sëñ Baye kii Mbay ak kii Sëñ Mat Saxir Mbay ak sëñ Ablaye Yaqin ak Cheikh Issa Diène.
Saxir Mbay.
Mu ne ñu ne leen nag ñett ñi ku ci taawlu muy góor du yow. Nee na ñu dox ab diir sëñ Mat Saxir taawlu muy góor mu ne man génn na. Ñu tegaat ab diir Cheikh Issa taawlu muy jigéen góor mu ne man génn na. Ñu tegaat ab diir sëñ Ablaye muy taawlu muy soxna Maguette ay dara. Léegi nag sëñ Cheikh Issa Diène woo waa këram yu ni leen Abdoulaye Ñaxim mii ëllëgati si biir lu muy wax na ngeen ca maandu. Moo tax bi muy bëgg a wàcc liggéey ñi ko toppatoo taalibe Cheikh Issa Diène moo ñëw fii am ak ñoom ci kër gi juróom-ñaari fan di tàggat ma di dalal mag ñi rek ndax bu defu woon loolu wàcc liggéeyam boobu day metti lool. Kooku moo ñëw toppatoo kër gi.
Kon nga xam ni nuróo gi dafa métti. Li mu wax ni wa darajatul mahdi lam yakun fi ahadin siwa rasulillah, ma daraja boo mandarga yooyu ci Sëñ Ablaye rek la feeñ. Te bi mu wax mag ñi fii, sama yoonu njëkk bàyyi ma fi góor, sama yoonu ñaareel wi du ma fi bàyyi góor, mu ngi 12 doom yu góor ak ñaar, mais kenn ma masooru ci, ñëpp à bas âge la ñu wàcc, kenn masooru ci ba ci kilaa mu ci mujj 12 at la dund, mais dañoo teel a kaalaf nag. Yaa Fatou Gaye, waajuram wu jigéen soxna Salman, nee na ma sa kilaab bu ma saa summi aw dàllam fii danga naa dàll yi kii maga ko moom. Kilaab yi fi ne yëpp, kilaab moom moo ta dawal mbegeem ñëw fekk leen fa ñu tëdd, mu tudde leen boppam. Kilaab yi fi ne yëpp te tur yooyu fii rek nga koy gis kër Sëñ Ablaye.
Maa moom ñaata doom yu góor la am?
Ñaata 12 doom yu góor ak ñaar la am.
12 doom yu góor ak ñaar.
Tuddee maamam yi juróom-benn, tudde Cheikh Ibra juróom-benn.
Est-ce que
Maamam yi muy Abdou Matlab ak Hasim, Abdou Manaf ak Xusay ak Kilab. Tuddee Cheikh Ibra juróom-benn. Soxna Màgga nee na ma menn Cheikh Ibra lañ ci suul, la ñu denc Taïf ca sëñ Modou Moustapha. Kooku bi muy wàccub liggéey ca sëñ Modou Moustapha la ko joxe woon. Fa la wàccub liggéey keroog sëñ Modou Moustapha bi ñu koy denc ab turkeem la ko gunge turkeem. Ki la Cheikh Ibra moomu. Juróomi ci des yëpp mi ngi ci néegam bi fii, kër yee ko wër léegi. Mu tudde ko Baytillah. Juróomi ci des yëpp foofu lañ leen denc.
Góor wàcc nañ.
Waaw, jigéen rek a toog.
Ay doomi jigéen.
Jigéen rek a toog, ndax soxna Maguette moo ci teg njëkk a toog. 43.
43.
43 la fi ne ba 2003, muy 63, muy 60 ans. Te loolu la leen waxoon. Kilaab bi mu fi ne teel a kàllaf noonu. Mag ñi fonk ko lool di ko kab-kabee. Mu woolu Baye Baba Sey. Baye Baba Sey ñëw, mu ni ko kilaab mi lu ngeen ci kab-kabee, li ma leen waxoon da ngeen ko gëm. Sama yoonu njëkk bàyyi ma fi góor, sama yoonu ñaareel yi du ma fi bàyyi góor. Daal ni leen keroog la leen ni soxna ma Maguette Abdou mii laay samp samp góor, te lam ko waxoon la ko defal. Góor mooy lan? Adama boo ko déchiffré 45 ak Awa 15, moo tax soxna Maguette teg fi 60 ans. 45 ak 15 ñaata la? 60 ans. Loolu tax soxna Maguette toog fi 60 ans. 60 at la toog xalifa baayam. 43 la fi toog ba 2003. Soxna Maguette, li tax nga xam ne 6 bi da koo topp sax mooy cabine 6 la wàcc liggéey fii ci régional. Nee naa leen 6 bi sax fii lay jaar. Kon 6 boobu. 6 boobu.
Isaan kan moo toog xalifa sëñ Ablaye Yakhine?
Soxna Saybata Aydara. Moom moo fi toogal sa sëñ Ablaye te ku gore la. Xam nga lu tax ku gore la? Bi muy toog waru woon a toog ndax amoon na mag. Magam jooju mooy soxna Ngoos. Bi soxna Maguette di nelaw, soxna Ngoos mu nga Cameroun, xamuñu fu mu ne. Doomam moo ko gis ci internet bi, xàmmee benn kiyam bu ne fii muy mante ba andi ko. Bi mu ñëwee fekk na soxna suñu installé ko ba noppi. Bi mu ñëwee soxna si def lu baax, mu ñëw ci taax mi. Soxna Ngoos ñu jëlee ko Dakar mu ñëw toog. Soxna say bata ni ko dama laa yoroo leen rek. Keroog am na ñu ca xaw a gis seen bopp sax, man leen yéen kii li war a def la def. Fee te ko fekk booba kooku bi muy ñëw wérul, daanaka toogaayam boobu moo jàll ba nëgëni. Waaye boo doon xool tey jii moom mooy ñetteelu xalifa sëñ Ablaye Yakhine ci doom yi. Te it Kilaab boori kër Njaga Mbay gii. Te it jaanam jooju ko laal. Fële la ko njëkk a feeñoo Dakar, mënu ko du fii. Te it sëriñ ba ko doon jàngal moo deful la ko sëñ Ablaye wax ak itam noonu la waroon a demee. Ndax bi mu wooyee sëriñ bi ni ko sa alxuraan ji damay fekk fii ci sama kër gi, sama doom ji laa bëgg sa alxuraan ji nga def ko ci moom. Dal di tëggulu ab jéng, moo tax jàng ak jéng ñu ànd. Tëggulu jéng daal ni yaay Fatou Gaye waajuru Kilaab, jéng bi li nga ciy barkeeloo da nga koy joxe. Jamono yooyu mu jox ko defe naa 10 dërëm. Mu tëgg jéng bi jox ko sëriñ bi ni ko fekk tariwul mu génn tànk bi. Fekk tariwul bu mu génn tànk bi. Léegi la mu ko waxoon bu ko defoon du tàggoon ni maa ngi dem sama taalibey bàyyi ba jaan di ko mat. Moo tax Kilaab sóoratul Israa la yem. Sóoratul Israa la yem. Sóoratul Israa la yem. Nga xam ni kon sëñ Ablaye Yakhine te bi mu wax lool.
Moom
10 doom ak góor, 10 doom yu góor ak ñaar la.
Sëñ Ablaye Yakhine moom maanaam moom ci cëru Baye Fall la yor.
Cëru Baye Fall la yor.
Moom day yóbbu ndogu.
De moom liggéeyam daa jeex. Durée déterminée la am. Koo xam ni nee nga jàkk ñi nga àndal ni leen du ma liggéeyloo ndey, liggéeyloo bàyyi, liggéeyloo doom. Am na fu liggéey bi yëpp. Est-ce que yaa ngi dégg li may wax? Koo xam ne nee nga jàkk ñi nga àndal ni leen du ma liggéeyloo ndey, liggéeyloo bàyyi, liggéeyloo doom. Ak it nga jàpp haza min Allah wa haza illallah jooju da lay guidé.
Kon lu jeex la, lu jeex la. Moo tax bi Cheikh Ibra làqoo, am na lu ca xew loo xam ne lii dee su ko wax fépp, dee su ko wax ci rajo. Foofu laa ci mën a yem. Am na lu ca xew loo xam ni dee su ko wax ci rajo. Foofu rek laa mën a yem nag. Waaye day koo xam ni kii Cheikh Ibra umpale wu ko. Te it moom it day leeral dane sëñ Ablaye dani wolof yi dañuy yàqi wax, ndax dañuy wax ñaara xam ñett xamul, fekk ñett xam. Xam naa sëñ Bamba xam na, Cheikh Ibra xam na. Mais lépp ci fere yi xamuñu seen ànd bi ni mu demee. Ñu bare bare ma ni sëñ Ablaye mi du man waxuma ñu tuuti de, ponkal yi sax am na ñoo xam ne umpale nañ ko de, ndax bind na sëñ Ndaam Abdourahmane Lo baraawatu boo xam ne bii te sëñ Ablaye bindul nag, bindul. Maanaam ni alxuraan wàcce ci yont bi, saaba yi bind ko, noonu la wax ji wàcce ci moom, mag ñi bind ko. Baraawatu boobu mu bind sëñ Ndaam Abdourahmane Lo da ko jàjj, da ko ni yaa Cheikh Abdourahmane hal kayfa majmahu ilma naaf wa jaahilani, da ko posé question, da ko ni nan nga mën a dajalee mbooleem xam-xam yi jariñe ba noppi wëlbati ko réere ma, loolu nan la mën a nekke? Tey réere yoonu murid ni ci ñi ci umpale sëñ Ablaye ni suuf lañ toll. Fi mu taxawee ci yoonu murid la ñu bari xamul. Te ay sëñ Tuubaa fi ko nit ñi qualifié ak fa mu ne ça fait deux, loolu andi coow la. Mais ku xam li xew da ngay xam ni fii li fi ne. Te gis nga addiyee ji mu yóbbuloon Cheikh Ibra muy 124,000 ci jamono yam ko yóbboo, jamono jooju mag ñi ku mën a am 3000 sax amul. Gis nga kër njaareem gi bi ko sëñ Ablaye di tabax booba mag ñi ku mën a am 3000 amul. Jam ah de du jay sunde 124,000 li mu yonante yi la ko jox. Du jay sunde, jay sun mooy 313. Kii nag 100,000 la ko jox ak 23 ñeent li mu yonante la ko jox. Boole ca fukki fasi naari góor ak ñaar ak 20 mbëppi naar ganaar ak juróom-ñett ak xar yu bari ak soxna Magat ay dara mii di taawam ca addiya yi la bokkoon.
Ak Ami Gueye sama taaw.
Léegi bi ñu andee addiya ji jox ko Cheikh bi mu ne addiya ji sëñ Tuubaa dong ko yeyoo. Baye Isma Ka moo yen woon gaal gi def xaalis bi. Bi ñu ñëwee jox ko Cheikh Ibra mu ni lii sëñ Tuubaa dong ko yeyoo, soxna Magat ca la bokkoon ca addiya ja. Mu daal di ñu daal di ko indi ci kanam Sëriñ Tuubaa. Soxna Magat nee na ma bi ñu andee alal jooju bàyyi Isma Ka wàcce ko nii, sëñ Tuubaa masta laal xaalis waaye teg na ceeb loxoom nii daal ni lii de fa mu jóge fa la lépp yi mujj. Gis nga la mu waxoon looloo am. Xam nga lu ci baatin saayir mooy ñoom ñett ñi seqoon mbir mi, mennum sëñ Ablaye moo ci dese ñetti doom. Ñi ci des sët yee jël. Kon la ma waxoon ni fii la fa mu jóge lépp fa la lépp mujj. Baatin saayir sango mais baatin bee raw. Ndax sëñ Ablaye mi màggal gii daawul demee nii de. Ndax màggal gi ñetti tànt la daan doon. Màggal gi kër soxna màggal lañ daan tànt ak kër soxna Salman ak kër ba Ababacar Ngom. Nun ñi suñu kër gii cere ji fi daan dugg ak kii poti cere poti kamaate yi lañ daan duyum ñeex andi fii. Jóge jële ko ca kër gu mag. Xoola kër gi ni mel tey. Te dañu woon mag ñi bala maa waa addunaa xam yéen ñi ànd ak man da ngeen di dem ba jeex tàkk ci la ma adduna soog a xam. Te nag dañ laa wax ni sëñ sooy bu dani kuñ la ni wàllu yu la te lu mu wax ci yàlla mu deñ wàllu yu ko du dëgg de. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Kuñ la ni wàllu yu la te lu mu wax ci yàlla mu deñ wàllu yu ko du dëgg de. Ma tax li mu waxoon lépp dara dañu ci. Ma ni la kër gii man maa ngi fàttaliku sama ya ñoom yaay buñ masaani jóge ci liggéey ba fële, dañu andi poti ñeex yeeg tuuti cere ak yooyu.
Man naa ci seede.
Waaw, léegi xoolal ni kër yi mel. Te loolu la leen waxoon, bala maa waa addunaa xam yéen ñi ànd ak man da ngeen di dem ba jeex tàkk ci la ma adduna soo ko xam. Mais kii ku ko ñam lu teelu ne boo ñëwee fi moom mu sotti. Ndax ku ñaan ñaan boo ja ñàkkee yaa moom, boo jëndee yaa moom. Màggalu Tuubaa dama faa ne di waxtaan ci moom waxtaan wu kawe. Benn waaye xemmem waxtaan wa ñëw ni ma dama am soxla soo xam ne fu ne dem naa fa mu taa faju, te ñoo ngi wéeru ci kër Serigne Touba, ci tànk Serigne Touba ni jàkkaarloo kër Serigne Saliou. Sooroor boobu jàkkaarloo kër Serigne Saliou fa lay màggal. Waa ji xemmem waxtaan wax ma loolu, ma ni ko demal Thiès ca Saliou Babou nga ni ko maa leen boole. Mu ñëw Thiès wax ko Saliou Babou soxla sa mu ñett fan bal ba tàkk. Lu te lu ne boo ñëwee fi moom ma sotti ndax da ko liggéeyal Cheikh Ibrahima nag. Sëkkum njaareem bii, jumaay njaareem ji fii mu ne nii sëñ Ablaye ko sëkk. Ndax saa ñu ko masaan sëkk mu njox ni ndox mi ñëwee rek riwanci ko, Cheikh Ibrahima woo ko sant ko ko mu sëkk ko ci noor boo xam ne noor bu muus kundung la ko sëkk. Bi mu ko sëkkee ba sëkk bi jeex, magi Cheikh Ibrahima di ko jëw, magi Cheikh Ibrahima di ko jëw naa Ablaye ñax day jaay ab jël rek negal ba ndox mi ñëw. Ci noor boobu mu daal jël sees plein sees tournantam boobu nga xam ne sama baay ko daan yenu, sees bi nga xam day wëlbatiku nii.
Mu teg sees bi ci kaw sëkk bi, ñaan Yàlla ci noor boobu mu taw ndox mu bari. Bi mu tawee fu taaree mu ni dellu leen, dellu leen fii. Ca la ko demee. Ndox ma jaaratu fa de. Dañ naa ndox du tegg yoonam. Bee da teggi naw yoonam. Ndax jumaay Njaaréem fi mu ne sëñ Ablaye ko sëkk.
Macha Allah.
Ah, mais yow tali bi teggi na ko te tëraayam bi ba nga ko wax Njaareem la ne. Xam nga sëñ Ablaye nit ñi tëraayam bi mu ko wax Njaareem la ne. Njaareem la ni mag ñi dëkkaguma fa may dëkk, tëli yi dañu may wër. Ni ñuy wëree kaaba gi noonu lañ may wëree. Awaa ñu ko fi def neewoon na soxna màggat bu ñu ma defee fii ca kanam tubaab yi daañ jéem ci man, waaye bu boobaa màggat bu leen wax dara ndax boobaa maa ne ca waxukaay bi. Keroog bi tubaab yi ñëwee ni tëli bi day jaar la ñu dégagé kii bi, mais gis nañ buy de barke borom tubaab ci la leen sëñ Fall ni waaye wër leen ko waay moo waral wër bi.
Sëñ Fallu.
Sëñ Fall moo leen wax loolu.
Sëñ Tuubaa.
Moom mu sëñ Tuubaa. Moom da koo xam de. Gis nga sëñ Fall bu ma sant jóge kër ñëw ci këram gii booba noo ngi jàng ci taatu maa ngi nun bay góor a duñ jàngal bu jaa école bu sëñ Ablaye Yaqin bii bu fa tolloo ak naasam boobu zéro à l'heure lay daw. Dañuy sànni suñuy àlluwa rek daw topp ko ba këram duutu daw ali. Kon sëñ bi sëñ Ablaye Yaqin nuroo gi daa metti. Damay wax ni nuroo bu ca dara des lu tàllalal sow làmmeñ kenn kee.
Macha Allah, neex da waxtaane na moom.
Ndax li tax neex ta waxtaane mooy am na yoo xam ne doo ca dugg. Ndax day andi kii. Da am yoo xam ni boo ko waxee ba ndax Muhammadul Busiri dani kéemaan gu mag bu ñëwee borom gëm Yàlla gu ndaw du ca jariñ.
Macha Allah.
Kéemaan gu mat saa yu wàcce borom gëm Yàlla gu ndaw du ci jariñ. Moo tax sëñ Ablaye da ngay xam ni nga ciy waxee de. Ndax waxoon na mag ñi fii ni leen fu ngeen fi dem ni leen Mahdi mooy Rasulullah ñu werante koog yéen cof leen suuf sex wala ngeen xar guro yëy wala ngeen wax ba seen dën tàng kooko defal ñu raay bàmmee la kenn ke kenn ke de. Billahi lazi laa ilaha illa huwa kenn ke.
Dëgg la.
Te ñu bari xamuñu loolu. Léegi nag li leen gën a réeral mooy sëriñ bi fi ñu koy nekk fi ñu koy yóbbu ak fi sëriñ bi dëkk dadul benn. Gis nga ku baax ki gën a jamono ama sara aras la dëkk. Saran bindal saran 1270 boobu. Siin su tooy ak raa jooju. Boo xoolee safaane ko. Ki gën a jamono ama sara aras la dëkk. Moo tax sëñ Tuba nañ ko jox wàccuwaay bi ko Yàlla jox.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah. Bisimilah yàlla si bisimilah.
Anna min Allah wa ila Allah la ilaha illa Allah amana rasulillah.
Asamina la
wa ila Allah la ilaha illa Allah amana
rasulullah.
Sant Yàlla war na noo ñun ñi gëm rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallama. Haza ku sopp sax Ablaye Yakhine Diop dafa ñu magal sax Ablaye Yakhine Diop wa illallah waaw waaw la ilaha illallah amana
rasulullah.
Sant Yàlla war na noo ñun ñi gëm rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallama. Wa illallah la ilaha illallah amana
rasulullah.
Jërëjëf Serigne Touba.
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 Jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Cheikh Mouhamadul Fadlu kii mooy fal fale ku ko neex nu fal la ngay fale kii mooy saahibul kumala awal fadaayilu maalam yaxwi ahadun ku dem fa moom xam ne kii mooy saahibul kumala. Serigne Fallilu, Serigne Fallilu, Serigne Fallilu, Serigne Fallilu, Serigne Fallu moom raw na mbooleem ñi fi yaayam ci wàllu bu ne soo daan wa bii daan wa foore naari laajte na la.
Maamam sërif la, sërifun bun sërifun sërifun bun sërifun sërifun tuuma jublu la. Sëñ Fallu du xuti saatir, du tas yaakaar, du daw ku koy laaj, ku laaj mu jox la nga géejël. Sëñ Fallu xan la ana Muhammadu almuxtaaru maa la ko way. Yaa Seyxuna Fallu, yaa moom yëf may ci laa lawlaa ka Sëriñ Fallilu xéewal yi walwali kon buñ walwaleetee na ngeen way Seyxuna Alfudala. Sëñ Fallu mooy fadlun asimun sarifun farisun fatinun mbakkeen bu soobele kii mooy njiit mooy wasila. La dem na xéewal yi baawaan, la dem na xéewal yi baawaan dootu jeex abadan. Ku sopp Sëriñ Fallilu, ku sopp Sëriñ Fallilu, ku sopp Sëriñ Fallilu, ku sopp Sëriñ Fallilu, xéewal wër la loo dëddu la barkab Sëriñ Fallilu.
Sang bi ñu ngi lay siyaar di la kontaane.
Ñoo ngi delloo ziar bu
di la jaajëfal bu baax, macha allah. Tur wi ndax yow li nga yëkkati ci ay bayit nu macha allah ak sikar si fan nga ko jëlee?
Waaw, Pathé Mbengue laa tudd.
Pathé Mbengue.
Dëkk fii ci kër gi. Suñu waajur wi toog ni Baye Lay. Di suñu kilifa. Sikar si moom wax dëgg yàlla ku dëkk kër Sëñ Abdoulaye Yakhine Diop. Mooy hymne national boo xamante ni foo ko waxee xam nañ waa kër Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop ñoo moom loolu. Muy haza min allahi wa haza ila allah. Laa ilaha illa allah amana rasulullah. Waaw, loolu maa ngi ko jële fii ci barab bi.
Waa sang bi. Maanaam ñu bëggoon nga leeral ñu. Lan moo la indi ci màggal gi ak lan moo la yëkkati ak fan nga jógee?
Waaw, ñun yàlla dogal na 1989 lañ fa Sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni jëlee. Yóbbu ñu Côte d'Ivoire ni ma dañoo bëgg nga nekk fi ambassade Serigne Touba. Jànkati xasaay yi fay ñëw yëpp nag ñu nekk ci dëkk bi. Li ko dalee ci Serigne Khadim Gueye ak Assa Samb. Cheikh Diop Mbaye, gars yi yëkkati xasida yëpp suñu wëlëre lañ. Bu ñëwee foofu ñun ñii ñoo leen di dalal. Waaw, ba tax na it xasida yi moom la ñu nàmpatal bañ toll ñi ñu toll. Xasida yi rek lañ xam. Waaw, foofa it dañ ko fay yëkkati, programme yi fay am yëpp. Màggal yi ñuy def yëpp muy màggalu Cheikhul Khadim yi. Suñu loxo la ñuy teg programme ñu fanaane koo jàng ba bët set. Waaw, ñun daal xasida yi lañ xam, xamuñu leneen.
Moo fi indi.
Waaw.
Baax na, jërëjëf, macha allah, kontaan nañ. Yal na yàlla wér baat bi. Fan yu gudd lool, macha allah. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Pathé. Yow ndax xam naa ni temps bi kete na. Tey soxla yi ñuy xaar bay ndax màggal gi yaatu na loolu. Waaw, maanaam moom mi ngi noonu. Liñ lay laaj mooy lan la est-ce que jamono ji fi mu toll nii.
Waaw.
Ak ndaw ñi. Nu ngi réeree mbir mi. Ak nekk ci réseaux sociaux yi di def loo xamante ni tegguwut. Nan la mag ñi mën a royee, nan la gone yi mën a royee mag ñu njëkk ña ak kilifa yi fi nekkoon nañ topp woon si Abdoulaye Yakhine ak sët yi fi nekk jamono jii ak doom yi, ndaw ñi fi nekk doon ay talibé, ban yoon lañu war a mën a jaar ba mën a mel ne mag ñooñu?
Waaw, laaj nga lu am solo. Loolu nag dana yomb, dana jafe. Xam nga loolu nga laaj. Dana yomb, dana jafe. Li ko yombal mooy dañu wax ni bopp bu nar a gudd fan te am barke, nopp yu déggum ndigal a cay sax. Mais nit gone ak mag ak ndaw a ci yem. Waroo yiwi sa bopp rek, lu la neex nga def, lu la neex nga wax. Kooku koo gis mu tege ci yoon woowu, tege na ci yoon woo xam ne wii fa mu ko jëmee du baax. Ndax damay wax ni dëkk boo gis daa am yoon wu ca jëm. Koo gis mu tege ci yoonu dëkk boobee, bu wàccul dana mas a àgg ca dëkk ba. Na leer de. Andiwuñu fii pour lu la neex def, lu la neex wax. Te man portable yi dama ci wax, am naa ci noonu yu bari yoo xam ni dañ maa noonu, mais nee naa leen man ku ma mere te yàlla merewu ma, yëgalu ma ko sama yaram. Ndax portable yi Serigne Touba da cee teel a wax. Ndax dañu woon mag ñi na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. Fulla mooy loo sori sori ci mbir, fu ca lu baax yem yem fa. Kon koo man di doon bu ci denc loo xam ne da ngay nëbbu fee di ko seetaan. Koo man di doon encore bu mu jël sa temps de trop. Yii ma lay wax nii nag, borom dëkk bii nga xam ne moo rëdloon dëkk bi. Mag ñi mu teg leen ci yoonu njub boo xam ne wii ku ca tege ku ne da nga am yàlla. Ndax mag ñi fi newoon yëpp ay nit yàlla lañu, te la leen ko may mooy ndigal lem leen joxoon ñu ne ca. Ndigal la mooy Baye Saliou Niang, damaa wéeroog moom ci taax mu wax ma loo xam ne lii, te booba man am naa nu ma meloon, mais xam naa man lay waxal ndax mag ñi dañoo bari basira. Dañoo bari basira. Sëñ Ablaye maanaam jomb jomb yi muy yare ak ni mu yare nit, ni mu yare nit, ku jàpp yooyu am yàlla da lay yomb. Fan yee rek damay waxtaan ak soxna Salmaan mi nga xam ni ci ñetti doomam yi des. Moom moo topp ci xalifa bi. Soxna say bata mii Salmaan moomu moo topp ci moom. Ak soxna Bintu Saxiir. Bintu Saxiir moo nekk Dakar, Salmaan a ngi fii ci wetam. Ñetti doom yi. Soxna Salmaan di ma won baayam ni mu doon yare, ndax nee na dama ànd ak samay morom temps tout tànk de.
Daal ni for naa duubal. Sama baay ni ku saaga. Ma ne saaga wu ma di, dama ne for naa duubal. Mu ni ko andi ko. Mu ñëw ba ci moom ni ko dama leen doon nax. Sëñ Ibrahima ni ko dinaa la duma ngir ñaar. Li ma leen tere for te nga ni for naa. Kon yow boo ko gisoon di nga ko for. Ak li nga ni dama leen doon nax. Daal di koy duma. Beneen bi nee na ma dama siburu ñu may jox bineegar, ma ne du ma naan bineegar. Sama baay ni andil leen ma ko sëñ Ablaye yàq. Ñu andi ko ci wetu sëñ Ablaye, mu laaj lu ab kaas, ñu andil ko kaas bi, mu jël bineegar bi xelli ci jox ko mu naan. Mu ni Salman dinaa la duma. Xam nga lu tax ma lay duma? La nga ni woon duma ko def te def ko. Tey jii kaas bi ak ku la ko mënoon di jox dalaa waroon a jaral sa bakkan. Xoola kii ni mu yare. Xoola kii ni mu yare. Mais koo xam loo xam mën nga caa génn. Fooy amee Yàlla? Nit bu dëgguwul mën ta am ci Yàlla dara.
Macha Allah.
Lu njàng mi rëy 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 te dëggu amu fa, borom amagul, gisagul yoon de.
Jërëjëf papa.
Moo tax sëñ bi wax ci Masali waxam ju rëy jee. Waaw, nga xam ne kon nañu bàyyi xel yu sew sewaan yooyu. Te wolof yi dañ ni ñett matu ko, boo ko boolee mopp ko de. Loolu mooy nit ku baax waroo xeebu yiw, waroo xeebu sefaan. Lu ci mat ñett doon quantité.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon sëñ Ablaye ni mu yare woon mag ñi, nun ñii nga xam ne ñoo fi nekkandi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ku ci teg ci yoon woowu. Puisque Yàlla njub rek la soxla ci nuna. Njub rek.
Macha Allah.
Lu njàng mi rëy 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 te njub amu fa, borom dogagulu yoon.
Macha Allah papa.
Dogagulu yoon de.
Waxtaan wi neex na lool te bëgguñu ko dagg, mais nag xataay jamono. Ndax màggal gi rëy na loolu. Lan ngay wax télé bu mag bi di DSTV, yan ñaan nga koy ñaanal ak?
Ñaanal gi ma leen di ñaanal.
DS Touba.
Ñaanal gi ma leen di ñaanal, yéen a ñaanal seen bopp.
DSTV.
Xam nga DSTV.
Touba jógee.
DSTV man da nga ma bett sax, mais DSTV ñaanal gi ma leen di ñaanal mooy maanaam intention yi ngeen di am pour tasaare lu baax. Loolu déjà day jumtuwaay boo xam ne bii ku leen ci roy njariñ dana yaatu. Ndax su fekkee yow da ngaa yor sa jumtuwaay bu mel nii, te foo dégg lu baax teew fa, te teew ga nga fay teew, sa initiative mooy jële fa loo xam ne nii nit ñi daañ ko war a mën a jariñoo. Xam nga loolu yéene jooju. Yéene jooju sañu wax ni niyatul moomin ablaxu min amalihi. Yéene jooju rek bu leen ko Yàlla fayee, rajo bi day dem ca kanam.
Macha Allah, télé bi.
Day télé bi day dem ca kanam.
Macha Allah.
Te loolu lañ ñu fi andee nag. Loolu lañ ñu fi andee.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu lañ ñu fi andee.
Jërëjëf.
Kon noo ngi leen di sant di leen gërëm.
Macha Allah.
Ci itte ji ngeen ci am ba mu jaral leen dagg seen soxla ñëw fii ngir jële fi loo xam ne lii nit ñi daañ ci mën a jariñ. Maanaam wax ji nag lu ci xaw a dëng wala lu ci xaw a nekk loo xam ne dafa xaw a diis, ñoo ngi koy jéggulu.
Lépp macha Allah.
Waaye lu ma la wax rek ci soxna Maguette laa ko jële wala ma jële ko ci téere bi.
Jërëjëf Baye Laye, jërëjëf. Ñu xam naa dinañ la mës a invité Touba ci suñ plateau ñu waxtaan ci Sëñ Ablaye Yakhine bu baax a baax a baax. Jërëjëf. Kon mbokk yi, yéen ngi safoo DSTV bu Touba, ñu ngi leen di kontaan di jaajëfal. Seen mbégte rek mooy suñu mbégte, seen yitte mooy suñu yitte. Moo tax ñu ñëw fii ba Thiès ci màggal Sëñ Ablaye Yakhine gi ngir xamal leen kan mooy Sëñ Ablaye Yakhine, xamal leen ne kan mooy jàmbaari Serigne Touba ji, xamal leen kan mooy jàmbaari Islam. Kon ñu ngi leen di kontaane di leen jaajëfal. Macha Allah, jërë ngeen jëf. DSTV ca kaw ca kanam ci lu baax, macha Allah, jërëjëf.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.